Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yi, andu jàmm yi, suñu mbokki immigré yi nga xamee ne ñoo nekk fii ci Italie, ñu leen a nuyu, da leen siyaara, di ñëw ci li nga xamee ne moo lëmbee àddina tey, muy feebar bi nga xamee ne tey moo am ci àddina. Xam naa nag bariwul sax ci wàllu immigration loo xam ne danaa ci def ay vidéo di ci wax, mais nag xaj na dañu dem ba egg ci pour ñu bëgg ci joxe suñu xalaat. Mais xalaat bi ñuy joxe nag, benn partie bi mooy suñu wàllu mbokk yi nga xam ne ñooy immigré yi nekk ci àddina wërngal këpp, moo xam ci Italie la, moo xam muy ci États-Unis wala muy ci Afrique ak côté bu mënta doon. Li nga xamee ne moo xew muy ab nattu bu Yàlla indi ko ci ko suuf. Nattu la nag boo xam ne nii ab jullit boo xam ne gën na gëm na boromam bi óolu ko dana ko nangu. Waaye gannaaw bu ñu nangoo ne ab nattu la bu boye ko ci Yàlla subhanahu wa taala, li nga xam ne moo njëkk a war ci ñun ñëpp rek ñu delluwaat ci Yàlla, tuub ci ay suñuy rëcc-rëcc, ndax nit rek lañu, ñun ñëppay def ay rëcc-rëcc, ñu delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala. Ndax kat comme jàngoon nañ ci alquran ne lépp loo xamee ne ni feeñ na ci géej gi ak ci suuf si ak ci jaawa ji ak lu mënta doon, ñun ñoo ko def ci suñuy loxo. Comme loolu Yàlla biraloon na ko, kon nañ nangu ne mbir mi ñun la. Waaye rek mu am benn point boo xam ne ci boobu rek ci laa bëgg a wax, muy dégg nañ ne Sénégal, président de la République joxe na ay dogal ci dimbale peuple Sénégal. Sénégal yi moo xam ñi nekk ci biir réew ma la wala ñi nga xamee ne nii ñoo nekk bitim réew, te am lu ñuy jànku wanteet ci ay coono. Ñu wax ne nag lu mat 12 milliards danañu ko génnee Sénégal pour yóbbu ko ci bitim réew, pour dimbalee ko doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo fa nekk. Man nag xam naa sama xalaat dafa xaw a ute ak loolu. Xam naa war nañu mën a wax jërëjëf président bi nga xalaatee pour dimbale Sénégal, mais xalaati doomam yi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi. Waaye man damay ñaan sama mbokku immigré yépp ak fu nit nekk ci gooxu àddina, nga def vidéo wax président na ko jërëjëf ci xalaat bi, mais nag alal boobu dellooxaat ko Sénégal, njukkalee ko peuple boobu, fexe fexe ba jël lépp nga defal ñu ko ci ay place yoo xam ne ëllëg bu ñu feebaree mën a faju ci réew mi, bu suñu njaboot feebaree mën fi faju. Ndax tey buñ ne 12 milliards lañuy génnee biir Sénégal ci réew mu mel ni Sénégal, xale yi seen njàng matul, peuple bi seen faju matul, baykat yi seen dara matul, ñu war a génne 12 milliards ci biir Sénégal, wëcc ci ñooñu di ko indi bitim réew. Te bu ngeen koy indi bitim réew, xaalis bi dangeen ko tasa tasa tas ba suñu tuddee 12 milliards, 10 milliards yooyu dana jaar ci ay loxo yoo xam ne danañu ko dagg-dagg ba 2 milliards sax du egg ci diaspora bi. Kon ñuy ñaan bépp immigré boo xam ne am nga yëg-yëg boobu, ñu ñaan la nga def vidéo delloo njukkal président de la République, Te na ko 12 milliards yooyu ñu ngi koy wax jërëjëf, waaye na ko delloo peuple Sénégal, dimbale leen ko. Ndax ci wàll buñ mënta dem rek ci Sénégal, ndimbal boobu xaj na fa. Suñ demee ci napp gi, dara matut ci. Bu ñu demee ci hôpitaux yi, dara matut fa. Bu ñu demee ci mbay ma, dara matuñ fa. Kon di jël 12 milliards ngi ngeen ne dangeen koy def ci ay wëlis, di wër ak moom, di ko yot ay immigré ci biir àddina bi. Genn wàll gi ngeen jël ko def ko ci seeni poos, def ko ay frais de voyage. Genn wàll gi ngeen fay ko hôtel yi tubaab yi. Xasaka ji mooy egg ci doomu Sénégal yi, du leen jëriñ ñoom ñu nekk bitim réew, te alal boobu xajoon na ci biir Sénégal. Kon li may wax, waxuma ko pour gouvernement Sénégal, dama koy wax pour doomu Sénégal yi nekk ci bitim réew. Te ñu fàttaliku ñun doomu Sénégal yi nekk ci bitim réew ne xool ne li nga xam ne moom la Banque mondiale di jàppale Sénégal, li ñuy dugal ñun ci réew mi ëpp na ko ñetti yoon. Te loolu bañ koy def, bu ñu xoolee alal ji li mu bari bari, du wut ay tabax yuñ ko tabaxee, du wut ay industriel yoo xam ne moom lañu taxawal, wanta ci dundale ci la ëpp ak ci wàllu dëkkuwaay boo xamee ne nii danga doon am famille boo xamee ne amuñu fu ñu nekk, nga fexe ba garantal leen dund boo xam ne ni dund bu baax la, bu miore. Tey dignité boobu ngeen amoon, génn seen réew te du ci ndimbalu gouvernement, yéen a ko ñefeel seen bopp, seen jom ak seen a gore. Te fu ñu mënta nekk ci àddina ak réew muñ mënta nekk, boo fa demee rek, autorité ba fa nekk, boo ko laajee rek, sénégalais la lay wax ne mooy maire ci immigré sama réew ak foo mënta dem ci àddina bi. Dignité boobu ñu amoon démb, moom laa bëgg ñun ñëpp ñu jëlaat dignité boobu, wax président de la République na ko 12 milliards yooyu ni ñu dimbale ngir Yàlla, mu delloowaat ko Sénégal, delloo ko peuple Sénégal, def ko ci Sénégal. Bu nekk 12 milliards yoo xamee ni dañ koy delloo ci gafaka gouvernement bi, waaye nañ ko def ci gafaka nit ñi néew doole, nañ ko def ci gafaka njàng mi, nañ ko def ci hôpitaux yi, ba tey bu suñu nit feebaree mën a faju. Dafay ruuslu lool ci Sénégal, doomu Sénégal di faju di dem Maroc, te Maroc di jàngee ci Sénégal. Marocain yi Sénégal la ñuy jàngee ci médecine, jàllar bi ko Sénégal yi di dem di fajo ji Maroc. Te waxuñ ne amuñ ay docteur, mais matériel bu ñu liggéey moom lañu yor. Ngir Yàlla ne ñu dimbale àddina bi yëpp. Jalis rek boo koy def ci àddina bi yëpp gratuit la. Sénégal pour nga jot ci machine yi, nga fexe ba bindu bañ accepté la, dafa të. Jigéen ñi bu ñuy am doom, ay saret ci lañ leen a teg, bu leen fàtte loolu, di dox ak ñoom dëkk ak dëkk. Li ëpp ci ñoom, benn ñu ñàkk seeni bakkan wala seeni doom ñàkk seeni bakkan, loolu bu ñu ko fàtte. Kon maa ngi delluwaat ci sama mbokki immigré yi di wax ne li nga xam ne moom la ñu mébét ci ñun, ñun nañ ko mébét ci suñu peuple, delloo leen ko, ñu jàppale leen ko. Duñu jëriñ dara, mënuñoo jox luñ amul, ndax alal bu ne jaar na ci suñuy loxo. Kon gouvernement Sénégal du moo ñuy jàppale, du moo ñuy téye, moo ñuy jox lu ñuy dunde. Lañu yoroon démb moom la ñu yor. Te ñun immigré yi yëpp war nañu xool rek suñu bopp, li ñu am ak dignité bi ñu am. Ci feebar bi it daf ñuy jàngal lu bari ci Sénégal ak peuple Sénégal. Ndax dégg naa ooy ñu ne dañuy daw immigré yi ndeg feebar. Feebar fépp la am. Feebar bi ku koy daw foo jëm? Kuy daw feebar bi da nga ne dee ngay daw, te dee nag moom boo koy daw sax boobu la lay gën a jàpp, ndax dangay dajeek moom.
Ndax Yàlla li mu wax du dëñ mukk. Qul inna al mawt alladina tafiruuna minhu fa innahu mulaaqikum summa turaduuna ila xaalimil xayb. Su Yàlla wàccee nag am nattu ci kaw suuf, nga bëgg am kooku moomale, bëgg am kooku koo ne moo ko moom, Yàlla wan na la man maa yore samay mbiri bopp, danaa ko yóbbu fu ma bëgg mu yegg fa. Ñu ngi ñaan Yàlla nag subhaanahu wa taala ne mbas mi moom Sénégal na ci mucc, li ko fi amaale ko bon na em foofu, bu mu ko romb, bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wanta ñun immigré yi, ngir Yàlla, sama mbokki immigré yi, man seen mbokki El Hadj Omar Ndiaye Napoli maa leen wax lii. Te su ma ko waxee it war ngeen xam ne lu ma gëm la, ndax ñun ñëpp ñoo bokk nekk fii ci Italie, xam ne li nga xamee ne nii mooy suñu war gar ci réew mi ak li nga xam ne suñu war war la ci suñuy mbokk yi ñu bokk Sénégal nekk fii. Kon suñu waxee rek ne nañu delloo milliards yi, nañ ko delloo Sénégal, ñu jox ko peuple Sénégal. Ñi ma dëkkat Italie moom, ñi ma dëkkat campagne moom, bu ñu ko déggee ñoom danañ xam ne lu ñu gëm la. Ngir Yàlla maa ngi wax ku nekk Espagne, ku nekk France, ku nekk Germagne, koo xam ne ak foo mënta nekk Portugal, ak foo mënta nekk ci Europe, ngir Yàlla def leen ay vidéo jërëjëfal président na ko mu jël alal boobu mu delloo ko ci Sénégal. Ñun amuñ ci soxla, ndax xiifuñu maruñu, ñu ngi sant Yàlla. Waaye Sénégal nag nit ñi sonn nañu, jafe-jafe yi bari nañu, foo teg sa loxo mu ngay métti. War na nekk ñun ci gàcc ci ñun, ñu ne dañuy jël 12 milliards di ko jëlee Sénégal pour di ko yót diaspora bi. Lii nag daa nekk rek ay kàddu yoo xam ne mënuma koon ñàkk wax, ndax xaj na ni mu ko xalaatee am na samay mbokk yu bari yu nekk ci diaspora bi ñu ko xalaat, waaye dama bëgg ñu manifester ko, manifester ko, manifester ko ba àddina bi yépp yëg ne doomu Sénégal yi nekk ci bitim réew ñoom dañ ne ngéej tabax Sénégal, waaye bëgguñu jëlee dara Sénégal di ko yóbbu bitim réew, ñu koy teg foofu. Ndax immigré yi seen alal defuñ ko banque ci bitim réew, seen alal yépp ñu ngi yàkkamte xëy liggéey wàcc, am soxla bu am Sénégal ñu dem ci Western Union bi wala feneen dugal ko fa, waaye pour rek faj soxla boobu ci Sénégal. Loolu ñëpp xamee nañu ko. Kon nag loolu ñu nekkoon démb, tey bu ko dara dini. Feebar naka jekk ñoo moom ñoo bokkoo fu ñuy dundee. Feebar bu Yàlla wax doo jaam bi ne moo koy rey, feebar boobu kenn mënta tere ne du la rey. Qul lan yusibana illa ma kataba laahu lana huwa mawlana wa alallahi falyatawakkalul muminun. Comme dañoo gëm Yàlla, nañu wàkkirlu ci Yàlla, nekk ci lañu nekkoon, alal bi ñu bàyyee ko Sénégal. Mbokki jullit yi, am nattub Yàlla moo ñëw ci kaw suuf, du loo xam ne daf ñu war a bett, ndax duñu nekk ci àddina bi di def li ñu neex, di tuur deret, di mooy Yàlla, di def lu ne lu ñu neex, contre lépp loo xamee ne ni Yàlla dañu ko designal ne noonu lañu war a dundee, ñu nekk ci beneen dund tey jii ñuy am lu ñu neex. Kon bu Yàlla ñëwee ak nattu, nañ dëpp tuub dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala, te xam ne li mu waxoon du mas a dëñ. Noonu nañu bis dana ñëw, danaa leen indi lu leen ragal loo, danaa leen indi loo xam ne day faat seeni bakkan, danaa leen indi loo xam ne seen économique bi dana taxaw. Mu mel ni loolu masuñ koy gëm, waaye léegi teg nañ ci suñu bët. Kon wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wa ju'in wa naqsin min al amwali wa anfusi wa samaratin wa basri sabirin alladina isa asabathum al musiba xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kon lii la Yàlla waxoon, danaa leen nattu ci loo xam ne daf leen a tiital a tiital ba dootu leen am fu ngeen dëgg seeni tànk.
Bu ngeen duggee ci seen néeg yi foog ne fa la dee nekk, bu ngeen dem ci seen, bu ngeen dugg seen oto yi foog ne dee ñëw na, fu ngeen mënta dugg di làqu du ngeen xam fu ngeen a làqu ji, yaakaar ne dee ñëw na. Nee na man Yàlla danaa leen nattoo loolu. Loolu nag yaakaar naa ren ji àddina yëpp xam nañ ko, du buur du baadoola, ñépp ci em, du ko am ak ku ñàkk. Kon ragaloo googu gis nañ ko. Nee na danaa faatit ay bakkan te du ngeen ci mën dara. Tey jii ñi muy rey, ñi ëpp ci ñi muy rey ñëpp ay milliardaire lañu, mënuñu ci dara. Dañuy taxaw xool seeni doom, malaaka ñëw jël roo yóbbu, mënoo ci dara. Wa jaasoo xilaala dihaari, loolu la waxoon de. Malaaka mi ñëw fekk yaay ngi toog, baay ngi toog, doom ji tëdd, mun a tëqit roobu gi dem ak moom. Loolu ci la ñu nekk. Kon nañ dellu ci Yàlla. Tey jii noonu na meññeet meeg lépp danaa ko taxawal. Tey ku ci bayoon ba mu ñor pour foo ko jaay ji def lay të. Loolu la Yàlla waxoon. Meññeet mi yëpp nëpp, tool yi yàqu, danaa ko def. Mu ne loolu nag bu amee ba am nag, ñi nga xamee ni danaa bégal nag ñi nga xamee ne nii dañoo muñ muñ gu rafet te dellu ci man. Kon ñun immigré yi, bu jafe-jafe amee ci àll bi, ñun nañ delloo suñ bopp ci Yàlla subhanahu wa taala. Ñu xam ne inna ma'al usri yusran, gannaaw jafe-jafe bu nekk jàppandal moo ci am. Te gis nga amul denn lu doom aadama di dund ba jafe-jafe ñëw fa, bu delloo xaat xoolaat boppam, xam ne moom mbir mi moom la jël responsabilité na ne li xew man maa tax mu xew, ndax man maa teguwut ci li ma sama borom bi sant. Ndax Yàlla moo wax ci alquran: laa yuxayyiru llahu nihmatan an'amaha ala qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Nee na duma saase ab poopal jàmm ak xiwal ja ñu nekk mukk, lu mooy ñoom ñoo saase la ñu nekkoon. Kon ñun ay jullit lañu, dañuy julli, juddu nekk ay jullit, ñii ci ñu nekk ay catholique, dégg ko, ñu gëm li nga xam ne moom la Yàlla indi, nangu benn ak Yàlla gi, nangu diini ji nga xam ne ni moom la ko indi, jàpp loolu. Kon bu ñu demee ba wàcc loolu ba nekk ci yeneeni caaxaan, tey nattu Yàlla ñëw, nañ nangu ne ñun la, ñu dëppaat nag dellu ci Yàlla, tuub ci kanam. Suñu tuubee danañu jéggal, bu ñu tuubee danañu baal. Ñu delluwaat ci def lu baax. Lépp loo xam ne def nañ ko ci ay rëcc-rëcc, lu baax li dana ko far rëcc-rëcc yépp. Innal xasanaata yushibna sayyi'aat. Ñu jéggulu xante ci suñu diggante, balu xante àq, kenn ku ne balu àq sa morom ci àq joo xam ne yaa ngi ko amee, ndax Yàlla moo wax ci alquran ne xusil afwa, na nga jàpp ak njéggal. Kon ñu jéggalante, te ku ñu jéggalu nga baal sa morom. Suñu defee loolu, dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala, jàmm rek mooy ñëw. Ñu delluwaat ca la ñu nekkoon. Musiba bu ne jaar na ci kaw suuf, waaye mujj nañ di ko nettali. Waaye bu boobaa Yàlla dana musal ñi nga xamee ne nii dañ ko gëm, dañ ko óolu, dañu ko yaakaar. Yaakaar Yàlla nag mooy dellu ci li nga xamee ne nii moom la ñu Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam indil, te mooy di julli, di xoor, di génne asaka, ku ci mën aj Màkka. Lii mooy li nga xam ne mooy ponk islam yi nga xam ne dañu ko faral. Ñu bàyyi caaxaan yi, bàyyi fomi, bàyyi lépp loo xamee ne nii day indi société bi di am yàqu-yàqu, bàyyi tuuram deret, bàyyi fen, bàyyi sàcc. Jullit nag sax moom du fen, jullit moom warta fen moom. Jullit moom kuy fen moom nga xam ne moom lu mu wax nga ne lii du dëgg rek, kooku moom bako, kooku moom du jullit. Ndax imaanu billahi xajul ci xol boo xamee du nekk ci xol boo xamee ne borom moom làmmiñam bi du wax dëgg. Kon daal li ñuy wax, ñu ngi koy dëppaat di ko dellooxaat ne yéen immigré yépp bëgg nañ ngeen manifester, def ay vidéo ñaan président de la République 12 milliards yi mu delloo ko Sénégal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk El Hadj Omar Ndiaye, Napoli, Italie.